Salaamaaleykum samay mbokk, maa ngi leen di gërëm bu baax ci turu Yàlla borom yërmande, di leen sant bu baax ci li nga xamante ni moom mooy déglu bi saa su nekk. Suñu xol sedd na te bëgg nañu ci ñëpp ñi nga xamante ni ñu ngi déglu kàddu Yàlla gi, te ñu koy seddoo saa su nekk, te mu soxal tamit kenn ku nekk ci ñun, bépp doomu aadama muy xalaatal ci sa mucc, ci sa mucc googu. Mbokk yi, am na solo saa su nekk, waaye tamit li gën a am solo mooy nga ubbil Yàlla sa xol. Li gën a am solo tamit mooy nga comprendre te ràññee lan la la Yàlla bëggal, mbokk bi. Kon tey dinañu wéel te diñu gis njàngal mu am solo, ñu ngi ko dippee maanaam xar mu réer. Kon déglul bu baax li nga xamante ni moom la Yeesu wax. Mu ne luy seen xalaat ci lii? Su fi amoon nit ku am 100 xar te benn ci ñoom réer, lu muy def? Ndax du bàyyi ca parlukaay ba 90 fukki xar ya, 90 fukki xar ya ak juróom-ñeent te dem wuti ma réer? Bu ko gisee, mbég mi mu am ci moom mooy ëpp mbég mi mu am ci 90 fukki xar ya ak juróom-ñeent ya réerul. Noonu it seen baay bi nekk ci kaw bëggul kenn ci ñi gën a tuuti sànku. Mbokk yi, lii la Yeesu wax, waaye ci lu njëkk daf ko tàmbali ak laaj lu ci seen xalaat. Mu nettali benn waaye boo amoon 100 xar, bari na, waaye ci bi 100 xar yooyu benn rek moo ci réer, mu des 90 fukki xar ak juróom-ñeent. Noonu mën naa am nga xalaat ne waaw, li ko desee ci xar bari na, kon menn mu réer moom rek waru ko mën a indil jafe-jafe, comme que 100 xar yi benn rek ci réer, kon mënoon na ca bañ a sonn. Waaye mbind mi fii li Yeesu nettal ci histoire bi nee na waa ji ne dafa bàyyi 90 fukki xar yi ak juróom-ñeent dem wëri benn ma réeru rek, dem seet, daj coona, daj metit, wër bay bëgg a dee ngir mën a gis menn xar mi réeroon. Noonu kàddu gi nee na bu ko gisee mbégte mu rëy moom mooy am, ndax mbenn mi nga xamante ni moom moo réeroon képp. Noonu tamit Yeesu teg ci ne seen baay bëggul kenn sànku. Maanaam ñun ñëpp mbind mi daf ñoo jàppee ni ki ay xar yi nga xamante ni benn sàmm rek lañ am, waaye tamit suñu dund daf koo soxal, xar mu ci réer daf koo soxal. Moom ci ba bëggul kenn ci ñun sànku, bëggul kenn ci ñun maanaam sori ko. Kon mbokk mi, yow may déglu, Yàlla ci boppam dafa bëgg nga desiwaat ci moom, ndaxte foofu nga mën a amee jàmm. Rawatina ñi nga xamante ni dañ koo gëmoon wala dañ koo jotoon jébbal seen dund Yeesu ba pare, mën naa am téq-téq àdduna wala ay gàllankoor sori leen. Yàlla tamit dafa bëgg ñooñu desiwaat ci moom. Yàlla dafa bëgg ñooñu wàññeeku ci moom. Yàlla dafa bëgg ñooñu xam ne maanaam ci gétt gi lañ bokk te seen dund daf ko soxal lool, te dafa bëgg ñoom ñëpp ñu wàññeeku ci moom, ndaxte moom mooy sàmm bu baax bi. Kon yow mi nga xamante rawatina joxu googu sa dund, bokk goo ci gétt gi, bokk goo ci xar yi, kon Yàlla tamit dafa bëgg nga wàññeeku ci moom. Yàlla dafa bëgg nga jébbal ko sa dund. Yàlla dafa bëgg nga dox ànd ak moom. Yàlla dafa bëgg nga bàyyee ko lépp. Kon xalaatal bu baax a baax ci li nga xamante ni moom mooy sa mucc. Xalaatal bu baax a baax ci li nga xamante ni moom mooy maanaam sa wan ginnaaw Yàlla daf koo soxal. Dafay lu am solo mbokk mi, ngir nga mën a xam ne Yàlla sa dund soxal na ko. Yàlla bëgg na nga dox ànd ak moom. Yàlla bëgg na nga jébbal ko sa dund. Kon Yàlla bëggul kenn sànku, waaye ñun ñëpp dañoo mel ni ay xar yu yi nga xam ne amuñu sàmm, amuñu buum di taxawaalu. Waaye tamit fii kii nga xam ne borom gétt gi mel ni xar mi réeroon dong daf koo soxal, dafa daal di bàyyi lépp ngir dem ci moom. Kon jàppal ne yow mi nga xam ne danga koo sori wala joxo googu sa dund, Yàlla sa dund daf koo soxal. Dafa bëgg nga wàññee ko ci moom. Dafa bëgg nga bàyyi lépp sa dund. Dafa bëgg nga tënku ci moom te xam ne moom rek moo la mën a delluwaat ci biir gétt, moom rek moo mën a jébbal sa dund. Kon jërë ngeen jëf, tey jii subateel gi fii lañ yem, di ñaan Yàlla barke leen ci turu Yeesu borom jàmm lañuy ñaan, amin.